Diwane Music. Meta.
Am ñaanu waajur ak doole samay noon. Am ñaanu waajur ak doole samay noon.
Yuxuma dégg sa baat, yëguma dara looy kaa. Amour moo ñuy kosee, talent bi yox na si paan. Maa ngi sita Evelyne def ni pita toog si ligne ziwu di tax munu niin parcours bi xaar ko Brooklyn moo na ma weer parce que fi de maa fi jant ñaanu meer yow sama loxo rek teg si tànk. Ñun de ñoo ngi free dugal toog si biir gisuma ku may teye bu dul Yàlla duma tiit.
Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon ñoo tax duma bàyyi. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon parce que ñoo may motivé. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon ñoo tax duma bàyyi. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon parce que ñoo may motivé.
Amul ku may baare, damay gën di gradé, jël pee xaw ma ndaa dee def jër damay lakke firi ndax mama moo ngi ñaan ma gëm ni damay dem ku tëkku ñëw ma daan. Princesse Eve daa bëri fem vite fait ñu dax la ñooy sa garab ku may téye comme golo si garab fait du sale ba yàq sa dara même su garde si biir ni Kevin Trapp. Ñun de ñoo ngi baax, contrôle si ak kii dugg toog ni faax di la xaar xam ne dangay mbiib.
Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon ñoo tax duma bàyyi. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon parce que ñoo may motivé. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon ñoo tax duma bàyyi. Am ñaanu waajur ak doole samay noon, gërëm samay noon parce que ñoo may motivé.
Amul ku may baare.
Bu dul Yàlla duma tiit.
Damay gën di gradé. Amul ku may baare.
Bu dul Yàlla duma tiit.
Damay gën di gradé.